Sëñ Tuubaa nee na mbooleem li ma bind ginnaaw ama shahid naa bi karamin, te mooy ginnaaw 1322 ci gàddaay bi, kawe na lu dul alxuraan ak xadiis, kawe na la ci lu dogu taxa walaha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min tawaalif. Barke bu mag mang ca boo xam nekkul ca yëkko jiitu woon. Kon xasida Ikfini bu ñu waxee ne ci yii la bokk rek doyoon na sëkk ñu xam wàccuwaayam, xam tolluwaayam. Te xasida Ikfini ci xasida yooyu la bokk. Moom nag la ko tax a jug dëgg dëgg dëgg, wéetal Yàllaa ngi ci, def munaajaat ak sunu boroom ci turam yi mi ngi ci, ñaan mi ngi ci, sant mi ngi ci. Nga xam ne sëriñ bi da ci deyaaleeg boroomam, ni ko sëñ Abo wax, ni ko sëñ Abo waxee. Waaye danañ gis ci biir xasida gi ni ci wakkirlu ci Yàlla feeñee, ni ci sëñ bi di ñaanee suñu borom fegal ko mboolem asuruur ak masaayib yi. Waaye ci biir xasida gi al itimaadul mutlaq ala llaahi feeñ na ci, te mooy joyal sa mbir yépp ci Yàlla, ak xam ixtiraaf ne jaam bi mënul dara lu dul mu ànd ak ndimbal suñu borom. Ci biir xasida gi dañ ciy gis li ci sëñ bi defee at taslim ak arida bil xadari. Kon xasiida ak cant la, xasiida ak ñaan la, xasiida ak cant sun boroom ci tudd xéewal yim la defal, yim ko defal. Loolu feeñ na ci. Waaye nga gis sëñ bi indi ci ay baat yu woyof, baat yu basit, waaye nag yu ëmb maanaa yu xóot, ni ko sëñ Abo firee safil baqa ak ni mu firee al aqdaar. Nga xam ne day nuru baat yu simple nii, waaye baat yu modeste, waaye baat yu ëmb maanaa yu xóot a xóot la. Te xasiida gi ku ko jàngal yépp, ku ko jàngale, ku ko jàngat, danga ci gis njàngaleem sëñ Tuubaa lépp ci dëddu àddina ak ñaan Yàlla ak diyaaleeg Yàlla ak sellal ci jaamu Yàlla ak cant ak yépp da nga ko ciy gis. Muy xasiida gu murid di fonk, di ci def wasiila li dikri wa tadarruxi ilallah, ci wakkirlu ci toroxlu jëm ci Yàlla. Kon xasiida gi daal mi ngi noonu. Xasiida goog dafa riche ci asmaullahi alxusna, te mooy turu Yàlla yi nga xam ne ñoo gën a rafet. Te xam ngeen ne woo Yàlla jaare ko ci asmaullahi alxusna mi ngi bokk ci buntu tawasul yi gën a màgg, rawatina nag bu fekkee da nga caa mën a jaare ba xam maani asmaullahi alxusna ak teewlu turu Yàlla wu ne, jox ko ak xam, jox ko wàccuwaayam. Turu Yàlla wu ne nga tudd ko, màggal ko suñu borom, soo ko ñaan. Te loolu la Seexul Xadim def ci biir xasida Ikfini: walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Te xam ngeen ne woo Yàlla ci asmaullahi husna am na ahamiya bi am solo, day taxa jege Yàlla, ndax asmaullahi husna yépp bu ci ne dafay maanaam jaam bi da ci mën a teewlu màggaayuk sun borom, waaye feeñal ci ak toroxloom ak wàccoom ci sun borom, ñaan ko ci tur yooyu. Nga xam ne tur wu ne ak la mu am munaasaba ci la ñuy sàkku. Su ko defee loolu nag day tax Ikfini xasida ko ku koy jàng te teewlu ko te ànd ak toroxlu, danga ci jële ay njariñ yu bare bare. Kon gis nga xasiida ak Ikfini, kon sëñ bi def na ci tawasul ci asmaullahil xusna, defin wu yéeme. Mën ngaa wax sax bu la neexee nga ne ismullahil azam sax mi ngi ci biir xasiida ak Ikfini. Ismullahil azam bi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la. Ismullahil azam bi nga xamee ne moom àddina taxu koo jóg, àllaaxira moo ko tax a jóg. Kon xasiida ak Ikfini mi ngi noonu.
Sëñ bi da cee jëfandikoo asmaullahi husna, te tur wu ci ne sëñ bi ñaan ci Yàlla wala mu sant ci Yàlla ca lam ko defal ca tur woowu. Nga gis ne sëñ bi day wëkkilu ci Yàlla, wëkkilu gu mat sëkk, wéeru ci Yàlla ci mboolem axwaalam yépp. Nga gis bismillahi ikfinil akdaara Yàllaahu, ikfini rek ni ci maana ismul kaafi yi ñëwee, te Yàlla moom képp rek dong mooy fegal jaamam bi mboolem aajom yépp, moo ko doy wulif leneen lu dul moom, moom suñ borom. Kon bismillahi ikfin ak daara mi ngi noonu, sëñ bi di ci def tawasul ci asmaullahi, tur wu ci ne mu tudd ko sant ci suñ borom lu ko ci suñ borom def, wala mu tudd ko ñaan ci sun borom. Noonu la ko toppee ba ni xasiida gi jeexee. Kon xasiida ak ikfi nii ñaan la gu làmboo lépp te jëfandikoo ci asmaullahi alxusna bi tarixatin suufiya ruhaniya. Ñu gis ci wakkilu gu mat sëkk ci Yàlla, wéeru gu mat sëkk ci asmaa yi, nga xam ne asmaa bu ci ne day tudd lu mu am, lu mu am ak munaasaba, sant ci Yàlla wala ñaan ci Yàlla. Te xam ngeen ne Cheikhul Xadim jëf na xasiid yu bari ci wàllu diyaale ak suñ boroom, ak toroxlu jëm ci suñ boroom, ak tuubal suñ boroom, ak sàkku njéggal ci moom, ak dellu ci moom. Nga gis ko ci xasiid yooyu yépp muy wane ak ubuditom ak ragal yàllaam ci xolom, ci cëram, di ñaan suñu borom njéggal ak suturaak ngërëm ak waaw yooyu yépp mu di ko ci def. Bu nu xoolee xasidaam gi nga xam ne mooy bismillahi ikfinil aqdaara Yàllaahu, nga xam ne xaafi xawaaf yépp sëñ bi da koy jeexale lafsul jalaala, te loolu danañ ci ñëw. Nga xam ne di ci ñaan boromam ak di ko ci sant tadarruan wa xufyatan. Xasiida gi sëñ bi mi ngi ko way ci bahrul basit. Bismillahi ikfinil aqdaara Yàllaahu safil baqaa bihi lii fii ka Yàllaahu. Loolu moom du ma ci ñëwaat, sëriñ Abo saraa na ko saraa bu leer nañ ñi baqaaw gi ak aqdaar yi. Nga xam ne ci fi sëñ bi di waxee day mel ne lu dul gis Yàlla rek ci aqdaar yooyu, ci nax-nax yooyu la bokk, ak ni mu ko misaalee ci foos bi, nga xam ne àddina day mel ne am médd la rek. Loolu ñëw na ci. Kon xasida gi ñu ngi ko wooyee ik fi nii ngir baatub ik fi nii lim ñëw ca bayit wu njëkk wax. Limub ay bayitam 101 la, 101. Te am na nooy bindee amiin mu jox la 101. Waaye li ci gën a yéeme biir xasida gi, sëriñ bi baatub lafzul jalaal, te mooy tur wi gën a màgg ci turu Yàlla yi, te am na ñu wax ne sax mooy ismullahi al azam, ni ko ci sëñ bi baamoo, baamu na ko ci 102. Soo xoolee 102 yooyu nag ba tey moo lay jox amiin. Soo bindee hamza ak miim ak alif miim yaa nuun muy 102. Kon 101 bayit la di bahrul basit, xaafi bi di jeexe ci hëlkubeer, bayit yépp di jeexe ci Yàllaahu, ni mu ko defee ci sindidi. Te bismillahi ikfi ak daara continuité sindidi la. Day mel ne sëñ bi ca njëlbéenam ba muy am 16 at, 17 at, lam doon mébét di ko bëgg, di ko yaakaar, di ko ñaan, loolee suñu borom da ko may ci ik fi nii, mu di ko indi ci uslubu di sant suñu borom ci sukkuru. Waftax lana kulla baabin kunta faatihu li saalihina min al xayraat Yàllaahu. Nga gis ci ik fi nii fataxta li kulla baabin kunta faatihu. Xasida gi nag la ko tax a jug Bokk na ci sant Yàlla min baabi tahaddusi bi ni'mati ak ñaan sun borom, delloo Yàlla njukkal. Njaarim it la ko sëñ bi defee, wala bokk fa la ko génnee. Kon ginnaaw ba nga xam ne natt yi am na la mu doon bëgg, natt yu jeex, mu am ay may yu ko sun borom may, may yoo xam ne kawe na njortam, ni mu ko waxee: wahabtali minka suxlan faaxa masalati falaka sukuri yaa wahaabu Yàllaahu. May nga ma ay may yoo xam ne nii ci wet yépp, wet yépp may nga ma ci ay may yoo xam ne kawe na la ma la doon laaj. Kon sama cant ñeel na la, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay wahaabu, yaay Allahu. Gis nga sax dem na ba laaj yam jaayante woon, njëg yee ñëw. Lii xutta asmaana laaj. Kon da ngay xam ne xasida ik fi nii kon ci mujjug sëñ bi la. Waaye dañuy gis sëñ bi lu bari day boole sant Yàlla ak tudd Yàlla ci turam yu rafet yi, ak di def tawasul, di ci ñaan boroomam. Loolu la def ci xasida ik fi nii, ak di ci sant Yàlla ci li ko Yàlla defal te jaare la ko ci tur yooyu. Tur wu ci ne mu tudd ko, ñaan ci boroomam, wala mu wax la ko ci sunu borom defal. Noonu la defaree xasida gi ba ni xasida gi jeexee. Te xam ngeen ne yonent ma waxoon ne Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent, mu rot ci xaddis bu wér ne ku ko takk sunu borom dugal ko ajjana. Te yaakaar naa tur yooyu yëpp mi ngi ci ik fi nii. Kon bu sëñ bi waxee ne ku ko mokkal mooy sa ajjana, kon am na cëslaay ci ni ko yonent bi waxee fii. Rawatina nag kuy jàng xasida gi ba def taxallux nag ci xasida gi, ba turu Yàlla yooyu yëpp def jeexital, def taxsiir ci yow, di soppaxniku ci yow, loolu dana gën a yéeme. Sëñ bi nag njëlbéen nga da koo tàmbalee rek ci Allah, bismil ilaahi ikfinal ak daara Yàllaahu safil baqaay lii fii ka Yàllaahu. Kon bayit bu njëkk bi la indi ñaari Yàllaahu. Jàpp naa ne benn bi da ko indi ngir tudd ismu zaat, beneen bi nag bi comme ni muy def bayit wu ne jeexee turu Yàlla ya Allahu, benn bi doon loolu moo ko def muy 102 Allahu tolloog amiin. Kon sëñ bi noonu la ko toppee tur par tur ba ni xasiida gi jeexee. Gis nga sax bi mu ne bismil ilaahi ik fi ñal aqdaara Yàllaahu safil baqaa bihi lii ka fik Yàllaahu, mu indi ci nag tawhid ju mat sëkk. Yaa man lahul amru yaa man la sharika lahu, loolu mooy alaa lahul xalq wal amru tabaarakallahu Rabbul alamin. Yaa moom mbir yépp, yow yaa amul kuy, yaa amoo kuñ lay dendaleel, amoo kuñ lay gam-gam leel. Waaye nag wasix wa malik wa atlix, allahu akbar, wasix wa malik wa atlix fii ka Yàllaahu. Soo ko indi nag arrahman. Gis nga waajaxtukal yawma yaa rahmaanu murtajan fawsi bi ma seetu fi dunyaaka Yàllaahu. Rahmaan yërmaan la joo xam ne dafa gën a fës ci àddina, nga xam ne jullit beeg ku dul jullit beeg ñoom ñëpp a ci bokk. Arrahim nag di yërmaane joo xam ne moom moo gën a jagoo àllaaxira. Noonu la ko toppee ba ni xasiida gi jeexee. Nga gis cant gi ni mu ko ci indee: wahabta li minka suxlan faaqa masalati falaka sukriya yaa wahaabu yaa allahu. Nga gis basatta yaa baasitul amali bi ridan faskur mu baasatati addaare ni Yàllaahu. Nga gis ni mu ci indee cant gi ba tey. Anta shakuru, indee tur Yàlla wi di ashakur allati kulli ladayka ridan wali shakarta jamia sax Yàllaahu. Woo Yàlla turam wi di sakur, waaye wane ne Yàlla sant na mbooleem jëfam yépp. Kon xasiida gi sëñ bi da ciy sant boroomam, di tudd xéewal yi ko ci defal, waaye di ko ci ñaan ci tur wu ne mu ñaan ko ci. Muhyi bi xayri xayaatin juttali abadan falaka sukkuri bi safil umri. Yàlla yow miy muhyi, Bi xayri xayaatin, ci gën gi dund, juttali abadan, yaa ngi may tabe jëme ci man ba faw. Kon sama cant ñeel na la ci dund gu sell. Kon xasiida ak ik fi nii xasiida gu riis la, gu gànjaru la. Wax naa ne day mel ni mooy meññetum Sindidi. Te xoolal Sindidi ni mu fooree, nga xam ne départu sëñ bi, sëñ bi départam dafa foor, moo tax arrivé am foor. Xasiida ak sëñ bi, xasiida ak Sindidi, sama turandoo nee na bi ko sëñ bi def mu ngi nekk fii awwali sini takalif, ñu war koo togg jëf, mu jël xasiida ko da ko fay fekkoon, ñaan gu mu fa fekkoon muy duhaa u sayfi, muy ñaan gu am doole. Sëñ bi yokk ca njëlbeen ga lam def tawasul ci 25 yonente yi ak ak lam def tawasul ci Jibril ak billahi wal xalami, yooyu yëpp mu yokk ca. Mujj ga mu indi ci ñaanal ci soxna Jaara. Waaye nga xam ne Sindidi rek boo ko jàngee 40 yoon ak benn, gox ba nga nekk da nga fay nekk comme projecteur ci wëliyu Yàlla ya fa nekk. Te loolu njëlbéenu sëñ bi la. Waaye kon nag arrivé sëñ bi nag ci ik fi nii nu mu war a toll. Wax naa ko sànq, nee na woon waftax lii kulla baabin kunta faatihu li saarina minal xayraati Yàllaahu, ci di ko ñaan sun borom. Ci ik fi nii nag sun borom da ko ko may ba mu cay sant sun borom. Fataxta lii kulla baabin kunta faatihu li awliyaayika yaa fattaahu ya Allaahu. Yow Yàlla, yow muy ubbee, yow Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, ubbil nga ma bépp bunt boo ubbi woon sa waliyu yi. Kon day mel ne Cheikhul Xadim mooy sente su waliyu yëpp rek. Bépp waliyu bunt ba la sun borom jaar ubbil ba nga jaar ca bunt boobu ubbil nañu ko Cheikhul Xadim. Am na ci yooyu sax sëñu su ko wax, waaye danaa ko juñu daal. Nit ñi ñoo am ay sëriñ su bari, waaye jinne yi ak wali yi ñoom benn sëriñ lañu am. Te nag junju dafa doy na sëkk xel. Waaw, bi yataxallaq allazina aslamu min jinni xasri doona man lam yuslimu. Ñoom ne benn sëriñ lañu am, wali it benn sëriñ lañu am. Gis naa ko bind ne mboolem waliyu Yàlla yi la ko tàmbalee ci Aadama ba bis ba ñuy wël ba tëga ci man mii lañ jébbalu. Kon fataxta lii kulla baabin kunta faatihu li awliyaa, mboolem waliyu yépp seen may yi daa dajaloo ci Seexul Xadim. Kon ci ik fi nii sëñ bi def na ci at taxaddusu bi ni'mati. Léeg nga gis ko mu naan fataxta lii, allamtanii, ubbil nga ma, xamal nga ma, basatta lii, xafarta lii, waxabta lii, kunta lii. Yooyu bari na ci xasiida gi. Kon daal xasiida ak ik fi nii mi ngi noonu. Xoolal sax li mu wax fii ci tur wi: xaddasta sirriya yaa xaduus yaa xuduusu murtadiyan ani wa xanka raditu dahri Yàllaahu. Loolu nag jokkalante la. Sellal nga sama mbóot, yow Yàlla, yow muy xudduus, waaye man de gërëm naa la, waaye yow itam gërëm nga ma. Kon waaye li ma ci gën a yéem nag mooy ni ci sëñ bi def ci ismu zaat ci Allahu. Xam nga asmaullahi husna yi la sëñ bi def tawasul ci ñoom, waaye nag da caa beral loxo nag Allahu nag, ndax bay du ci ne Allahu la ko jeexee. Bay du njëkk mu indi ci ñaari Allah, ndax sadru bay du ba daa jeexee Yàllaahu, xaj su bay du jeexee Yàllaahu, muy ay amin ci Allahu. Allahu moomu nag ku ko xam dégg xasiida gi, lu ñu la wax ci xasiida gi nga mën koo dégg. Allah mooy ismullahi al azam, mooy ismul jaamix li kulli asmail xusna. Mboolem 98 tur yi ak juróom-ñett seen maanaa yépp mi ngi taxañu, mi ngi ëmb ci biir Allah. Allah moom bu ñu ko waxee rek itlaax ko, Yàlla képp la, keneen boo keneen bokku ci. Am na ñu wax ne mustaq la, am na ñu ne du mustaq, waaye maanaa bi mooy al maabud bi xaqin, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Am na ñu wax ne ñu ngi ko Xare ci waliha ngir màggaayu Yàlla bi nga xam ne ku ci dugg da ngay gëlëm, ni ko sëñ Aboo doon waxee léegi. Boo duggee ci biir turu Yàlla yi moom da ngay gëlëm, da ngay dem ba dootoo nekk sax, dootoo yëg sa bopp, yëg suñ borom rek ngay yëg, ndax dalaa wër fépp, mel ne ku nekk ci biir géej gu xóot, ndox wër la fépp, nga xam ne gisatoo lu dul ndox, yëgatoo lu dul ndox. Waaye am nañu nag xayru mustaxla, am nañ ci borom xam-xam yi ñu ko wax ne innahu ismun xaasun billahi munzul azal. Allahu googu nga xam ne mooy ik fi nii, nga xam ne bayit bu ci ne ñëw na ci, dafay tegtale ci arubo uluhiyatu ak arubuhiya. Yàlla mooy bind, mooy ki yeyoo jaamu. Yàlla mooy ki nga xam ne moo doylu ci boppam wëlif leneen lu dul moom. Wallahu huwal xaniyul hamid. Yàlla moomu nag daa doylu ci boppam ba noppi, waaye nag ñëpp aajowoo jëm ci moom. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah. Mboolem melo yu mat yépp mi ngay ci biir allahu. Xam-xam ak yërmande, kàttan ak xikma ak yépp mi ngi ci moom. Yonent bi nee na inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan ila wahid man ahsaha daxala janna. Yàlla am na 90 tur ak juróom-ñeent, 100 manqué benn, ku ko peeg dugg àjjana. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Walillahi al asmaul husna fad'u biha. Day mel ne aaya bii la Sëñ Tuubaa jëfandikoo ci ik fi ne rek. Kon Allah mooy ismullahi bi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la, loo ko ci ñaan mu wuyu la. Te kat Allah lépp loo dem ci li ñu tuddee Yàlla rek fekk ko fa. Boo demee ci sabal Yàlla fekk ko fa, subhanallah. Boo demee ci xayla la fekk ko fa, muy laa ilaha illa. Kon Allah di ko sikkar day laabal xol, day jox xol bi as-sakina, di koy jox leer ak nuuru di sëñ Abo doon leer laaj léegi. Allah sax dafay def jeexital, influence ci ruu. Kon Allah mooy tur wi ëmb mbooleem tur Yàlla yépp. Moo tax sëñ bi takraar ko ci biir ik fi nii ak daar bayit yépp jeexe ko. Mooy a'zamul asma, mooy tur wi gën a màgg. Moom buñ ko boyalee rek ci Yàlla la jëm. Sëñ bi nag indi ko nag def ci tawasul, di ci ñaan, di ci tudd suñu boroom, nga xam ne yépp yaa Allah lay jeex, wala yi ci ëpp ci ik fi nii. Kon mboolem maxnaa ismullah yépp dafay dellu ci Allah. Fa huwa al jaami li kulli safaatil kamaliya. Mboolem melo yu mat yépp mi ngi ci Allah. Te kat moom la ñuy tàmbale ci mboolem jaamu Yàlla yi. Gis nga bismillahi rahmaani rahim, Allah moom la tur Yàlla wu njëkk tudd sax ci Alxuraan mooy Allah. Ba ci yéefari sax ci jaahil yi ca cedd ko xamoon nañ ko. Wala in sa'altum man xalaqa samaawaati wal ard la yaquluna Allah. Sourate Luqmaan aaya 25. Boo ñëwee ci Alxuraan mooy turu Yàlla wi ëpp lañ baamu. Am na ñu wax ne baamu nañ ko ci 2000 ak lu topp. Am na sax ñu àggal ba ci 2700. Am ñu dem ba àgg ci 2000, 2360. Boo demee ca naxtul bidaayaat wa tawsifu nihayaat, moom lim boobu la fa indi. Te gis nga turu Yàlla yi, turu yëpp la ci gënal Yàlla mooy luñ laaf Allah wala luñ laaf arrahman, Abdullahi wala Abdurahman, ahabul asma ilallahi Abdullah wa Abdurahman. Ndax Allah mooy aksaru dilalatan ala al-hubati al haq. Wax naa ko sànq, xasida rek si nii di ku koy jàng faaw nga am stabilité, faaw nga am dal, faaw nga dugg ci Allah bi zikrillahi tatma'innul xulub. Gis nga mboolem maani laa ilaha illallah nga xam ne mooy miftaaxu tawhid wal janna, ku ko duggagul, ku ko waxagul duggoo ci Yàlla. Allah ku ko tuddagul duggoo ci lislaam. Boo noonu laa ilaha illa Rahman du tax nga dugg, laa ilaha illa rahim du tax nga dugg, ba tur yépp jeex, faaw nga ne laa ilaha illallah. Te nag Allah googu moom la sëñ bi baamu ci biir si nit tur wu ne wu mu ci ñaan rek boole na ci Allah, tur wu mu ci sant Yàlla boole na ci Allah. Allah mooy tur bi nga xam ne bu ko nit ki dee sikkar moom dong ci selal mu doy ko walif Tur yëpp, ndax mbooleem mbooti tur yëpp dalay fekk si. Kon Allah mooy tur wi gën a jege, ni ko Sufyaan waxee, mooy tur wi gën a jege ruux. Te gis nga baamu nañ ko ci ik fi ni 102 tolloog amiin. Kon ik fi ni ku koy jàng faw sa ruu defaru. Boo nee Allah, tudd nga Yàlla ci mboolem tur yépp, ndax maanaa tur yépp ñu ngi ci ñoom. Takat tur woo tudd ci asmaullahi husna, mën nga koo booleeg ismullahi al azam, mën nga ko booleeg ismullah, ismu zaat muy Allah. Mën nga ne yaa Allah, yaa Rahman irham nii li rahmatillah. Mën nga ne yaa shaafi ishfi nii, allahuma yaa shaafi. Te xam ngeen ne allahuma Yàllaahu rek la, xarfu ne daay gi lañ soppi rek miim, waaye allahuma mooy yaa Allah. Kon Allah gi sëñ bi répété ci ik fi nii mooy a'zamul asma, moo ci ëpp jeexital ci addu'a, ci ñaan, ci ad dikr ak tawhid. Moo tax sëñ bi indi ko, répété wu ko ay yoon yoon ci biir xasida gi. Mbooleem maanil asama yi mi ngi ci. Nit ki lu mu gën a xóot, gën a xuus ci dégg maanaa Allah, gën a dolli ak cofeel ak aju ci suñ borom. Sëñ bi sax, sëñ Tuubaa am na ci xasida ku mu tënkee ne mooy ismullahi al azam, moom Allah. Defar na ko ak xasida. Te loola boroom xam-xam yi wax nañ ko ne Allah mooy ismullahi al azam bi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la, ku ko ci ñaan mu wuyu la. Moo tax ik fi nii soxla bu nit am, lu mu rëy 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 rëy, wala lu mu woyof woyof, wala lu mu jafe jafe jafe, nga jàng ko 101 yoon li mu bëy di faw aj jooju faju. Kon turu wii de Allah moo boole mboolem maanaal uluhiya ak rububiya ak al kamaalul mutlaq. Moo tax sëñ bi indi leen ci bismillahi rahmaani rahim, indiwaat leen ci fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim. Ñetti tur yooyu moo boole mboole maanaa tur yépp, Allah, Rahman, arrahim. Te gis ngeen Allah gii sëñ bi indi ci ik fi ni nag, li ci gën a yéeme, tur la woo xam dafa wéet, amul pluriel, def ko ñaareel, moom benn baat rek la. Ndax moom li annahu wahidun la sharika lahu. Te gis nga tur Yàlla yépp, tur woo ci wàññi araf mu damm. Rahmaan li muy foor foor, boo rocc woon raagi rek maanaa bi dem. Rahim noonu. Waaye Allah nag moom mën nga koo roppi ba mu des benn araf mu am maanaa. Allahu la, boo dindee alif gi mu des lillaahi, lillaahi maa fi samaawaati maa fil ardi. Nga dindi laam gi mu des lahu mulku samaawaati wal ardi. Nga dindi laam gi mu des huwal malikul quddus salaamu mu'minu. Gis nga sax laa ilaha illallah boo ko adadee 166 la. Boo jëlee Allah, jël lillahi 65, 66, 65, jël laxoo gi mu jox la 166. Boo ci boole de xuwa gi mu jox la 177. Gis nga 177 di kanz. Am na ñaar ci doomi Sëñ Tuubaa yi ñu dind seen dund, loolu la, kanzu la. Waaye gis nga 177 yooyu boo ko darboo ci xuwa 11 moo lay jox 1947. Loolu moo tax astaxfirullah ab doole moo lay jox 1947 li limu astaxfirullah. Kon moom araf boo ci mën a dinit du tee allahu gi am solo. Te gis ngeen ik fi nii ni ci sëñ bi indee Yàllaahu. Booy dugg ci islaam moom ngay wax. Alxuraan yépp mi ngi wër ci maxrifatul, ci awla maxrifatullah, tur woowu ci jaamu ko ak sàkk koo jege, mooy tur wi njëkk a rot ci Alxuraan.
Mooy tur woo xam ni képp kuy tudd, kuy dund wala kuy faatu tudd ko, daxalal jannata. Man kaana axiru kalaamu laa ilaaha illa daxalal jannata. Abu Daawuda moo ko solo. Moom ku koy jëfandikoo da ngay am xuwatul ittisaal billah fi dikri wa du'a. Moo tax ik fi nii am doole, te tur wi dafay ubbi mbooleem buntu yërmaande yépp. Boo nekkee ci musiba, boo ne ya Allah, mu fegal la bépp hëmm ak xamm. Boo nekk boo bëggee doole, force, yaqin, boo ne ismullah, mu nekk sa caabi ngir ndimbal. Yonent yépp seen caabi loon ci loolu. Kon gis nga ik fi nii noonu la amee doole. Moo tax bismillaahi ik fi ak daara yàllahu, sëriñ bi mos na koo jox soxna Faat Ja miy taaw bu jigéen ak soxna Faati Kanni Mbàkke miy taaw Maam Mor Jaara. Sëñ bi mos na leen koo jox ñoom ñaar ba noppi nag wax leen ci lam leen ci waxoon, te mooy daanaka sëñ ëbba wax léegi rek te jële ko ci sëñ soxna Aminta Amar, mooy ku ko mokkal warul naa la àjjana. Soxna Faat Ja sax daana wax ne ku jàng ik fi nii yaa ngi ci tatay weñ, tatay weñ, tata goo xam ne weñ la, nga xam ne kon am nga protection totale min kulli su'in. Sëriñ Tuubaa it waxoon na ne warlu woon ne képp ku ko mokkal ajjana ak fasu naaru góor ak ñaar, su ma jumul, 20 dërëmi ngurdu ak juróom-ñaar wala ak juróom-ñett. Maa ngi werante ndax juróom-ñaar la wala juróom-ñett la. Waaw, kon nag murit bu ne war na ko mokkal, murit bu ne war naa góor góorlu ci di ko mokkal. Soxna Kanni, soxna Faati Kanni taw Maamu Jaara ak soxna Faat Ja, ñoom de fonk nañ ko lool, daanañ ko sax joxe ay nit ñu koy jàng. Waaye ñoom nag sëñ bi da caa boole woon joxaat leen dogub Alxuraan muy subux ñu di ko jàng, ñoom ñaari soxna Faati yooyu. Kon daal ik fi nii mi ngi noonu, góoj gu géej gu xóot la. Li ci sëñ Abo indi doy na sëkk. Li ma ci doon dolliwaat nii da ko gën a lënd ma rek, waaye li ci sëñ Abo wax na ci doy na sëkk. Xam naa daal xasiida gu doy waar la. Maam boo xoolee ni ci sëñ bi jëfandikoo ak ni mu ciy baamoo yaa Allahu yi, ak ni mu ciy ñaanee, ak ni mu ci sante, loolu dalay yéem, ak ni mu ci amee teggin ak sun borom, nga xam ne teggin yu mat sëkk la ci amee ak sun borom. Rawatina am na tur woo xam ne ba mu ci agsee moom itam ni mu ko indee dafa yéeme. Waaye bi mu agsee ci haadi gi mu ne xat xuttali minka yaa haadi hidaayata man saaxabal Mustafa al Muxtaar yàllaaw. Yow Yàlla ci la amul benn werante, womatal nga ma, yow Yàlla mi aji gindee, womatal nga ma gindi koo xam ne nii dafa jógee ci yow jëm si ci man Sëñ Tuubaa. Waaye gindig ña nga xamee ne ñoo àndoon ak Moustapha, ñu ànd ak Muxtaar, te mooy saxaaba ya. Antal badiihu lati baanat badaihu xuttal badai ali bil ajri Yàlla. Loolu moom beneen mbir la. Kon xasiida gu fees dell la ci sant Yàlla, ci tudd xéewal yi ko sun borom defal. Waaye xasiida yu fees dell la ci tudd Yàlla, ci asmaullahi alhusna, ni mu ci indi asmaul husna ba noppi indi ci Yàllaahu doy na ci sëkk.
Waaye xasida gu fees dell la ci ñaan, ndax gis nga bi mu ne anta rahimu lati arjo bi rahmati an laa ulaaqiya dura min ko yàllahu malik yamini wa qalbi suhla yaa maliki. Nga foofu ñaan la dafay def bila xisaabin bi juudin min ka. Gis nga anta salaamu salamta, mu sant ci suñu borom. Fee mu ñaan ci suñu borom xaddasa siriya, mu sant ci suñu borom. Waaye bi mu agsi ci yaa muminu, mu ne yaa muminu ik fi janaabi durra max qadarin wa hab liyal am na fi daarin yàllaahu. Maanaam da ngay gis Sëñ Tuubaa lu ci ne na mu koy joxee ak xam. Maanaam Sëñ Tuubaa dañ koo teewlul dëgg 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 teewlu ak tadda ak xalaat bi ñu war a am ci Sëñ Tuubaa. Loo tudd rek Sëñ Tuubaa da cee defar yu bare bare bare. Gis nga xasida ak ikk fi nii lañ tudd nii ci wàllu tudd Yàlla, ci wàllu sant Yàlla, te jaare ko ci asmaa di ci déyaaleeg suñu borom, ne ci ni ko sëñ Abo waxee, ne ci biir géeju wala tukki asmaa naa ba sey teg ba sey. Te wallaahi tur wu ci Sëñ Tuubaa tudd, jaamu na ci suñu borom, jaamu ko Yàlla ca moom, soo ko jàll ci geneen. Waaye bu yemoon ci lii mu doy. Waaye da ngay dem fekk asmaa buy tagg yonante bi wala di tagg suñu borom, mu di ko indi. Nga dem ci asmaullahi husna buy julli ci yonante bi, mu di ko ci indi. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa jël na ak xasida goo xam ne nii 90 tur yi ak juróom-ñeent, xasida gu ci ne tur woowu da caa tëgg ak salaatu ala nabi ba 90 tur yi ak juróom-ñeent jeex. Ci salaatu yu yéeme, salaatu yu neex, salaatu yu raar, moom xasida googu ba 90 tur yi jeex. Kon tey boo ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan, mu def ci lu kenn deful. Nga ñëw ci Sëñ Tuubaa ak salaatu ala nabi, mu def ci lu kenn deful. Nga ñëw ci Sëñ Tuubaa ak tagg yonante bi, mu def ci lu kenn deful. Sëñ Tuubaa ak ñaan, mu def ci lu kenn deful. Maanaam Sëñ Tuubaa ni mu feesee ak dundam ni mu feesee, wàll boo ko jël nga yaakaar ne lii mooy spécialité Sëñ Tuubaa, te fekk ni mu def ci lii noonu la def ci yépp. Soo ko xoolee ci waliyu Yàlla yi, nga ne xanaa moom mooy seen njiit. Nga xool ko ci aqtaab yi, foo ko xool rek mën nga ko faa classé. Kon Sëñ Tuubaa daal mooy wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna. Sunu borom daal mooy bind lu ngeen xamul, mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka wax na ko. Boo demee ca sëñ Ibrahima Diop Masar, am na bay doo xam ne tamit loolu la ca wax. Bañ na ko sax wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, mel na moom laa xamagun ku ci bind ak xasiida, jël waaw gi def ko bayit, yaa gi def ko bayit, ba xasiida gi jeex. Kon sëñ Ebo, fa ñu tàmbale woon rek la ñuy jeexale suñuy kàddu, mooy di la sant, di la gërëm ci waxtaan wii nga ñu defal, muy waxtaan wu neex, wu leer, wu yaatu, wu xóot, ñu déggee ci ay maanaa yu bari, tax ñu gën cee xamee xasida gi, gën cee sopp xasida gi. Yàlla nañu Yàlla fayal ñu la te dëgëral la te taxawu la. Ñoo ngi lay ñaanal ci sunu biir xol, Yàlla na sunu borom def nga nekk maftuux alayhi. Yàlla na nga donn sa xarit boobu nga xam ne su ma ko junjee da nga ko xam, Yàlla na nga ko donn zaahiran wa baatinan. Te kat maa ngi lay xamal ne mbooleem cër bu fi jaaroon te gaa yu baax yi am ko, Sëñ Tuubaa am na ko mu ko jox ci nit ci gaayam yi, ci njabootu bi. Kon nag yow kookee di sa féete, Yàlla na Sëñ Tuubaa doon loo ko zaahiran wa baatinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.